Bu leen jàpp ne Sëñ Tuubaa fa mu ne umpale na dara ci taalibe bi dara. Waaw, ci biñ koy gis ak biñ ko noppee gisee yam. Sëñ Tuubaa dafa wax ne ci ay teggiine waxam, ci ay teggiine waxam, dana sama borom may na ma loo xam ne bariwul ñu ko may, may ko kenn, waaye da bari teggin. Mu ne man mboolem ñi aju ci man, sama borom xamal na ma ñum doon ba ma xàmmee leen, ñi ñëw ba noppi ak ñi ñëwul. Waaye ku ci ne ñaari malaayika yii la séq, muy raqib ak atiid. Xam nga loolu nit ku ne da ko am, sa raqib ak sa atiid. Ah, raqib bi xëy suba ba timis bokkut ak bii ñëw guddi. Ñoom ñooñu nag loo wax ak loo jëf dañ koy bind. Sëñ bi nag nee na sama borom dama may sama taalibe yépp, ku ci ne boo xëyee ba ngoon loo jëf mbaa nga wax ko, dañ ko indi woon ma ko, dañ ko indi woon ko, dañ ko gaaral lim bind lépp lépp lépp, li nga def lépp ba nga xëy suba ba ngoon, loo wax ci sa portable, loo wax ci internet bi, loo jëw, loo yàqu diggante, loo jàng ci xasida, loo tudd Yàlla, loo jàng ci alxuraan, loo waxtaane Sëñ Tuubaa, xeebut dara. Lépp malaayika moom kenn mënu koo ger, kenn mënu koo neexal, du ci yokk dara, du ci wàññi dara. Bu guddee dana ne Sëñ Tuubaa diw mii di doomi diw ak diw ci yow la aju, lim wax ci suba ak léegi ngi, lim jëf ci suba ak léegi. Bàyyil xel ne sëñ baa ngi koy gis de foo mën a ne.